Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala abdihi almustafa wa ala alihi almustakmilina sharafa. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillahi arrahmani rahim, di sant Yàlla, Yàlla bi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, waaye di julli di sëlmal ci jaamub sun borom bi tey ab yonanteem ak i ñoñam ak i saxaabaam. Ginnaaw loolu, maa ngi nuyu mboolem ñi ñuy topp ci daara yi sëriñ bu mag bi, seen YouTube ak keppaangoog salaatu ala nabi ci Facebook bi. Ñi ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte fas yéene ànd ak yéen tey nag ci lu Cheikhul Xadim alayhi akbaru ridwanullahi taala baaxil xadim indi ca Masaalikul Jinaan, téere bu tedd boobu, téere bu gànjare boobu tey jàngale at tawxiidu taarufi. Téere boobu nga xam ne ku ko jàng jub, ku ko jëfee bokk ci aarifina billahi, la ca Cheikhul Xadim indi ci njariñal julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëñ bi indi na fa 24 bayit, 24 vers yoo xam ni ma ngi cay traité njariñal julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar la njëkk indi, demaat ba ci kanam indiwaat yeneen 22 bayit, muy 24 bayit yi mu wax. La ci njëkk mooy lam wax, te mooy amma salaatuna ala nabiyi, amma salaatuna ala nabiyi alayhi aska salawaatil xayyi, fa shiddatu shawqi lahu maa ittibaahi sunnatihi samratuha wal intifaax. Loolu la sëñ bi njëkk a wax. Sëriñ bi nee na julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, boo koy baril, day waral ngay gën a sopp yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon julli ci yonante bi màndargam sopp yonante bi la, te ku la ëpp lu muy julli ci yonante bi moo lay gën a sopp yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sëñ bi nee na ndaal sunu julli ci yonante bi, Yàlla mi xay Yàlla na julli ci moom julli ga gën a sell. Julli ci yonante bi day tax nga gën a sopp yonante bi. Fa shiddatu shawqi lahu, day tax nga am cofeel gu tar, mbëggeel gu tar ci moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xam ngeen ne bëgg yonante bi mooy rawukaay ba, mooy kursu ba, fa lu ñuy rawantee. Ku la gën a bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ak ngëmam gën a mat. Ndax ngëmum kenn ci ñun du mat, ñun jullit ñi, lu dul dañoo bëgg yonante bi ba mu gënal ñu sunu bopp, gënal ñu sunu alal, gënal ñu sunuy doom, gënal ñu sunuy soxna. Kon lépp loo xam day tax nga gën a bëgg yonante bi, gën koo sopp, loolu lu am solo la. Te julli ci yonante bi day joxe loolu. Waaye ma ittibaa sunnatihi, julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama day waral ngay topp sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Te xam ngeen ne topp sunna benn mbir la ci ñaari mbir yi tax ñu nangu sa jëf. Jëf pour ñu nangu ko, faw mu tege ci ñaar yii: nga jëf ko ngir jëmmi Yàlla, waaye nga jëf ko mu dëppoog sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon julli ci yonante bi day tax ngay topp sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam ngeen ne ñaar yi rek bu ci yemoon doy na. Luy tax nga gën a sopp yonante bi, nga gën a am cofeel gu tar ci moom, luy tax nga topp sunna si yonante bi. Waaye ba ko joteel nag, sëriñ bi wax na ko, Fa siddatu shawqi lahu maa ittibaahi sunnatihi sabratuha wal intifaa. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax ngay jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo dee julli ci yonent bi lu bari, da ngay jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku la ëpp lu muy julli ci yonent bi, yawmal xiyaam moo lay gën a jege yonent bi jataay. Ku la ëpp lu mu julli ci yonent bi moo lay gën a yay ci ram moom yonent bi. Kon lii mooy ñaari bayit di njëkk. Amma salaatuna ala nabii alayhi aska salawaatul hayyi fa shiddatu sawqi lahu maa ittibaahi sunnatihi samratuha wal intifaa. Kon fii indi na fi ñetti njariñ ci njariñal julli ci yonent bi. Sopp yonent bi, cofeel gu tar, julli ci yonent bi da koy jox. Mandargam gëm Yàlla la, mandargam sopp yonent bi la. Ku julli ci yonent bi day tax nga topp sunna si yonent bi. Ku julli ci yonent bi tax nga jariñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba loolu jeexee nag, sëñ bi demaat ba ci kanam, mu waxaat ne: amma salaatuna ala nabii Muhammadin xayri bani lu ay fa hiya ajallu ma tamassakta bihi baada adaa il fardi faltantabih. Allahu akbar. Mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li gën ci li nga ngoy, ci li ngay ngoy ginnaaw boo defee farata yi. Ginnaaw julli juróom, lépp looy jàpp, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko gën a màgg. Kon julli ci yonent bi màgg na. Ginnaaw farata yi, li gën a màgg ci li ngay ngoy, ci li ngay jàpp, mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon lépp looy jàpp, lépp looy ngoy ginnaaw farata yi, la ca gën mooy, la ca gën a màgg mooy julli ci yonent bi. Sëñ bi jeexale bay noonu ne kon fal tantabih. Fal tantabih, ni nga koy déggee mooy comme xam nga ne ginnaaw farata yi li gën a màgg ci li ngay ngoy mooy julli ci yonent bi, bul ne yeewul, kon mooy farlul, góorgóorlul ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ngay déggee fal tantabih, yeewul ba ne jar, bul xam li gën a màgg bàyyi ko fa di dem ci leneen. Kon yeewul. Mu teg ci ne xad nasa sayxuna Sanusi Sharif radiya anhu dahra rabbuna latif bi annaha tugni an il murabbi li jasbihi l fata li qurbi l hibbi. Allahu akbar. Sëriñ Tuubaa ku am honnêteté intellectuelle la, ku am al amaanatul ilmi la. Nee na xat nasa, yaxal na. Nee na sunu sëriñ As-Sanusi, ki nga xam ne as-Sharif la, ku tedd la, sëtu yonent bi la, moom moo wax, moom imaamu Sanusi radiyallahu anhu, Yàlla mii aji ñeewantal di sunu borom, Yàlla na ko ñeewantal diirub, Yàlla na ko gërëm diirub jamono. Neen imaamu Sanusi moo wax ne bi annaha tuqni anil murabbi, moom julli ci yonent bi doy na sëriñub yare, ndax dalay jegeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Sëriñ bu mat sëriñ, li muy def ci ab taalibe, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da koy def ci kiy julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Da lay tàqaleeg sa ay bakkan yi, tàqaleleeg say saytaane, tàqaleeg bëgg àddina, tàqaleeg topp bànneex, tàqaleeg gàkk-gàkk yi am ci xol yépp. Mboolem xayib bakkan yépp, boo dee julli ci yonent bi da koy dindi ci yow. Boo dee julli ci yonent bi, boo nayoon léegi nga tabe, boo réyoon léegi nga woyof, boo gaawoon a mer léegi loola dañ ci yow. Kon li ab sëriñ bu mat sëriñ di def ci ab taalibe, Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy def, ndax dalay jegeel yonent bi ba nga sës ci moom. Bi annaha tughni anil murabbi li jasbihi l fata li qurbil hibbi. Kon gis nga sëriñ bi indeegun na juróomi njariñ wala juróom benn ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wa hiya aydan tasturul uyuba wa yaxfiru llahu biha dunuba. Nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day far ay bakkaar, waaye day suturaal ay ayib. Boo dee julli ci yonent bi, sun borom da lay nëbbal say ayib ba noppi tàqali la ak moom, faral la say bakkaar ba noppi di la aar ba bakkaar dootu la yomb. Allahu akbar. Kon bayit woowu ñaari njariñ mi ngi ci, muy julli ci yonent bi day suturaal ayib, day tax ñu jéggal la say bakkaar. Wa annaha kal itqi fil ajri kama taqdi xawaaij alladi lahantama. Nee na julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ne ci yool, dafa mel ne ci yool, ci fay goreel jaam. Boo dee julli ci yonent bi da ngay am yoolub ku goreel jaam. Te goreel jaam nag lu bari tiyaaba la. Yonent bi wax na ci lu wér lu bari. Jël nañ ci xan Abi Hurayra radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ayyuma mriin muslimin ahtaqa imra'an musliman istanxada allahu bi kulli udwin minhu udwan minhu min annaari. Xadis bi muttafaqun alayhi la, Buxaari yu solo na ko, Muslim solo na ko. Saa yoo gorelee ab jaam, cër bu nekk ca jaam boobu yee, yow sa cër boobu tolloog cëru jaam boobu, ñu goreel ko sawara. Kon boo goreelee ab jaam rek, ñu goreel la sawara. Kon boo dee julli ci yonent bi, ñu goreel la ci sawara. Am na feneen fu mu waxaat: wa ayyuma imraatin ataqat imraatan musliman kaanat fikaakuha min annaari. Ku goreel ab jaam bu jigéen, mu doon sag jotu ci sawara. Kon goreel jaam, gis ngeen ni mu baree tiyaaba. Alxuraan wax na ko: fa laqtaxama al aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqabatin. Kon ngëneel lu mag, tiyaaba ju rëy am na ci goreel ab jaam. Lu kawe la moom goreel jaam. Day tax ñu jéggal say bakkaar, day tax ñu sippi say ñaawteef, day tax nga goreel ci sawara. Julli ci yonent bi tamit kon day tax ñu far say bakkaar, day tax ñu sippi say ñaawteef, day tax nga jege Yàlla, ndax goreel jaam ci jaamu Yàlla yi gën a màgg yi tax a jege Yàlla ci la bokk. Day tax nga mucc sawara, ndax goreel jaam day tax a mucc ci sawara. Kon wa annaha kal itqi fil ajri, julli ci yonent bi day tax nga am yoolub ku goreel ab jaam, te ku goreel ab jaam gore ci sawara. Waaye julli ci yonent bi day tax ñu faj sa aajo. Waaye wa tuusilul abda, wa tuusilul abda ilal jinaani gadan wa tadfau ani niiraani. Allahu akbar. Kon julli ci yonent bi mi ngi mel ne goreel ab jaam ci tuyaaba, waaye day faj xaajo moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye day àggale jaam bi ajjana, di ko soril sawara. Kon julli ci yonent bi day tax a dugg ajjana, julli ci yonent bi day tax a mucc ci sawara. Wa annaha tunawiru sawahira ala ittifaaqil xawmi wa saraira. Julli ci yonent bi day leeral saaxir ak baatin, day defar sa biir, defar sa biti, defar sa intérieur, defar sa apparence. Moom julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama def ci yow dëggu ba li feeñ ci yow ak lu nëbb ci yow ñoo yem.
Wa annaha tuujibu yawma alxaqi shafaatal muxtaari xayril xalqi. Allahu akbar. Nee na julli ci yonent bi day waral bu ëllëgee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rammu la, te mooy alshafii, mooy almusafa, mooy ki ñu rammaloo ki, te mooy ki ñuy nangu ak rammam moom yonent bi. Day tax yawmal qiyaam mu ramm la. Allahu akbar. Boo dee baril looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, salla wa sallama alayhi rabbu wal ali wa sahbi wa man yuhibbu. Sëñ bi lu mu ci teg? Inna allati xawat min al manafii huna wa hana faata jam al jaami. Sëriñ bi nee na li nekk ci julli ci yonent bi ci ay njariñ, li nekk ci julli ci yonent bi ci ay ngëneel, julli ci yonent bi li ci nekk ci ay baax-baax fii ci àddina ak fële ëllëg, kenn mënu koo dajale. Faata jam al jaami, kenn mënu koo dajale li ci nekk ci ay njariñ. Kon lii mu la wax nii lu tuuti la ci njariñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax li ci nekk yépp kenn mënu koo dajale, kenn mënu koo lim ba mu jeex. Mu daañale ko nag bayit wu am solo: fa kullu man adaamaha fi kulli xiini fa innahu axasa bil hablil matin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ Tuubaa nee na fa kullu man, képp koo xam ne nii, adaamaha, saxal na ko moom di julli ci yonent bi, fi kulli xiinin, ci waxtu wu ne, ci jamono yu ne, ci saa su ne, ku def loolu, fa innahu, naka moom moomu saxal julli ci yonent bi, saxoo ko di ko def waxtu wu ne, kookee axasa, jàpp na, ngëb na, bil hablil matin, ca buum gu dëgër ga. Allahu akbar. Képp koy saxal julli ci yonent bi, ngëb na, téye na, jàpp na buum gu dëgër. Bu toon benn njariñ bi dul li Sëñ Tuubaa wax rek, fa kullu man adaamaha fi kulli hinin fa innahu axasa bil hablil matin, mu doy sëkk. Kon gis nga fii li ci sëñ bi indi ci njëriñal julli ci yonent bi bari na. Mu tekki nag xat sanafal axyaar fiiha kutuban nafisatan wa kulluhum xat sawaba. Allahu akbar. Amma kitaabu sayqina najib ahni lati yudha bi nafi tiib faqad hawa maxa ixtisaari kulla ma farraqahu almusannifuna alqudama. Allahu akbar. Tuuba liman yaqra'uhu mu'abbidan li annahu yakuffuhu alhawla xada. Sëriñ bi nee na téere ba ñuy wax Nafu Tiib, téere bu gàtt la te boole na mboolem la nekkoon ci yeneen téere yi. Ku koy jàng saxal ko texe na, ndax dalay fegal lépp luy am tiit ëllëg, lépp luy tiitaange bis penc. Boo dee jàng Nafu Tiib dala koy fegal. Te bis penc am na 100 000 tiitaange, 100 000 tiitaange yu bokkut ak morom, te tiitaange ju ne moo gën a tar dee, gën a metti dee 1000 yoon wala 100 000 fois. Mu ne lakinnama dalailul xayraati laysa yumallu minhu fil awqaati. Allahu akbar. Mu ne waaye téere ba ñuy wax dalailul xayraat te Imaamul Jasuli def ko, téere boobu kenn waru cee yokkat waxtu wu ne, kenn waru coo yokkat. Moom dalailul xayraat téere bu am solo la. Amal kunuusu fa huwa xayru ma qara abdun yaruumu an yanaala safara. Mu ne waaye téere ba ñuy wax alkunuus, lépp looy jàng di ci wut xaaju ju faju, téere bu ñuy wax alkunuus moo ca gën. Wa nubsatul xutbil wali Abdusalaam afdalu mal fata bihi raamal maraam. Am na ko ñu wax Abdusalaam, am na dog bu mu def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp taalif woo taqool ci yii waa am na ku ñu wax Abdusalaam, am na dog bu mu def ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom itam Lépp looy sàkku li nga bëgg, lu ko gën gisuma ko ci. Waaye nag lam ca jeexale nag moo am solo, lam daañalee wax ji moo am solo. Fa ayu taalifin axasta mudmina lahul qiraata fa yulikal muna, fa ayyama laasamta min zi salawaati fa anta tahwi bihi xayra silaati. Nee na bépp taalif woo taxool ci yii mën na laa may li nga bëgg, goo ci taxool ngir sunu boroom mën nga ci am li nga bëgg ci ay xéewal. Ndax is kullu waaxidin minal musannifina bahrun yafuuru mawjuhu fi kulli hinin. Ndax kilifa yi leen def boroomi may, boroomi may Yàlla lañu, ñoom ñu ko def. Kon ñu déggee ci ne mbooleem téere yi Seexul Xadim radiyallahu taala anhu def, muy téere yi julli ci Yonent bi, moom itam boo ci jàpp am li nga bëgg àddina ak alaxira, mucc àddina ak alaxira. Moo xam Fathul Xafaar, moo xam Duru Samin, moo xam Kantul Muhtadin, moo xam Jaalibatul Maraqib, moo xam Muxaddamatul Kubra fi salaati ala al Busra, moo xam Taysir, moo xam Nuuru Daarayni, moo xam Taysirul Xasiir. Sëñ bi lim defar ci ay xasiide julli ci Yonent bi dafa bari. Gépp goo ci jàpp rek mooy ci ngir jëmmi suñu Boroom, mboolem ngëneelu julli ci Yonent yëpp da nga ko am plus nag. Ndax Sëñ Tuubaa lu mu def yemut ak lu mu deful, lu mu laal yemut ak lu mu laalul. Ndax nee na moom ay aadaam moo kawe wala moo tolloog jaamu Yàlla sang yu baax ya. Kon ak jaamu Yàlla am nu mu war a toll. Moo tax téere yëpp gaaw ci defar nit. Jaalibatul Maraaxib, Taysiir, Bichri, yëpp dañoo gaaw ci defar nit. Xidma, Fathul Xafaar, xidma yëpp, way weeg wesar weeg yëpp rek dañoo gaaw ci defar nit. Kon gis nga lii la sëriñ bi indi ci téere bii di muxadda ci Masaalikul Jinaan ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam la njëkk a wax mooy julli ci Yonent bi day tax a sopp Yonent bi cofeel gu tar. Julli ci Yonent bi day tax a topp sunna Yonent bi. Julli ci Yonent bi day tax a jariñu ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci Yonent bi mooy li gën a màgg li nga ngoy ginnaaw boo defee farata yi. Kon yeewul ñeent njëriñ ñi noonu. Julli ci Yonent bi, li ab sëriñ bu mat sëriñ di def ci ab taalibe, da koy def ci ab kuy julli ci Yonent bi, te day tax a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci Yonent bi day tax ñu suturaal la say ayib. Julli ci Yonent bi day tax ñu jéggal la say bakkaar. Julli ci Yonent bi day tax nga am tiyaabay ko goreel jaam. Julli ci Yonent bi tax sa aajo faju. Fukki njariñ mi ngi noonu. Waaye julli ci Yonent bi day tax ëllëg nga dugg ajana. Julli ci Yonent bi day tax ëllëg nga sori sawara. Fukki njariñ ak ñaar mi ngi noonu. Julli ci Yonent bi day leeral sa saahir, 13. Julli ci Yonent bi day leeral sa baatin, 14 ngi noonu ci ay njariñ yu sëñ bi indi ci biir Masaalikul Jinaan. Waaye fukkeel juróomeel ba mooy day tax bu yemal xiyaamee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rammu la. 16 ba nag mu xamal ne lii ma tudd nii, 15 yi ma tudd yëpp lenn la ci rek, waaye du lépp, ndax julli ci Yonent bi la ca nekk ci ay njariñ kenn mënu ko dajale. 17aal ba mu ne nag képp ku saxoo julli ci Yonent bi, xamal ne jàpp nga ca buum gu dëgër ga. Kon sëñ bi indi na ci 17 ci ay njariñ ci njariñal julli ci Yonent bi ci Masaalikul Jinaan. Soog ñu indil nag njariñu téere bi ñuy wax Nafxu Tiib, te ku koy jàng da nga texe te dalay fegal ci tàngi ëllëg ji yawmal xiyaam. Mu ne Dalaa'ilul Xayraat moom kenn du yokkat ci di ko jàng. Kunuus mooy li gën ci li ab jaam di jàmm di jàng ku bëgg a am la mu bëgg. Dogob Abdou Salaam moom itam lépp looy sàkkoo sa xemam téef ak li nga bëgg du ko gën, gisuma ko ci. Taalif yi nag bépp boo ci taxool rek da nga am xéewal, da nga am li nga bëgg. Siixa yi bépp boo ci taxool da nga am gën gi xéewal. Kon sëñ bi lim indi ci Masaalikul Jinaan Mi ngi nii ci njëriñal julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, ñoo ngi yem fii ba beneen jotaay, ñëw ak yéen ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, la ca nekk ci ay njëriñ ak ay ngëneel. Allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al habib wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'alni bi jaahihi mimman du'a um tayyib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.